Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi on wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, tañ ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy waliyahab bi xaqi yawma arafa wa xaqi saimihi ala mahrifa, yaa man wahabta li suhura wa sinin wa li siwaaya suqta jaalibi anin, salli salaatan li tukawinul muna wa li taquudu arafatin wa mina maha salaamin yajmahu lmanafia lii billati laysa yasaalu nafia ala alladi ixdaamuhu alaani bila asan wa kabba man xalaani. Lii nga xam ne sëriñ bi moo ko indi ca Nuuru Daare ni xasiid ak julli ci yonent gu tedd gu màgg googu nga xam ne jege na 1000 bayit ak 300 ak lu topp. Kon xasiida gu màgg la ci julli ci yonent bi. Mu am particularité, xasiida yi ginnaaw géej gi ci ëpp daraan gàtt, waaye moom nag gudd na, di xasiida gu am doole ci gaaw àggale nit ki ci Yàlla. Mu tàmbalee ko nag waliyahab bi xaqi yawmi arafa wa xaqi saimihi ala maarifa. Sëriñ Tuubaa ñaan sun borom may ko ci barke bisub Arafa, juróom-ñeenteelu fanu Tabaski, muy bis bu màgg bu ñu yaakaare nanguk ñaan. Sëñ bi ñaan ci bisub yawma Arafa, muy juróom-ñeenteelu fanu Tabaski, waaye ñaan ci xaqi ñi woor bisu Arafa, muy juróom-ñeenteelu fanu Tabaski, ñaan ci seen xaq, ci seen barke ñoom ñi woor bisu Arafa. Lan la ci ñaan? Yàlla may ko ala mahrifa, te mooy xam Yàlla, njobaxtalu xam Yàlla, ay ala darajatil mahrifati billah. Te nag lii sëñ bi ñaan fii mooy xaayatu saalikiina ilallahi. Kon sëñ bi ñaan na ci bisu yawma Arafa di juróom-ñeenteelu fan Tabaski, ñaan ci barkeb ñu koy woor, Yàlla may ko la gën a kawe ca mahrifata, mooy xam Yàlla. Waaye soog na yaa man wahabtali suhuura wa sinin wali siwaaya suxta jaaliba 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 aniin. Yàlla may na ko weer yi ak at mi, may na ko dudd. Te nag li lépp li waral onk ci keneen daw na jëm ci keneen ku man Seexul Xadim ak métit. Kon sant Yàlla la ci ni'matul wujud wal aafiya waxtiraafun bil fadli. Sant Yàlla ci amal gi ak jàmm gi ak dund gi ak reconnaître ngëneel li ko sunu borom defal. Kon gis nga soog nag salli salaatan li takawinul muna wala taquudu arafatin wa mina. Ñaan Yàlla mu julli ci yonante bi, te julli Yàlla ci yonante bi mooy di ko tagg ci alman la, wala mooy yërmaane ju ànd ak màggal. Waaye nag salaatu gi na nekk nag sababu mu womatal ko Arafat ak Mina. Xam ngeen ne Arafat fa la ñuy taxawee taxawaayu Arafa ci juróom-ñeenteelu fan Tabaski. Mina nag fa la ñuy jugee, Mina fa la ñuy jugee juróom-ñetteelu fan ba mooy yow mu tarwiya dem Arafat. Buñ fa jugee soog a dem Musdalifa, jóge fa demaat Mina, sànni jamratul aqabatul kubra, dem def tawaaful ifaada ak yi des ci kiba, ñëwaat Mina nekk fa ayaamu tashriq. Kon barab yu tedd yooyu lay ñaan Yàlla womatal ko. Kon salaatu gi na nekk maanaam sababu moo mat ko maanawiyan wa ruuhiyan, jëme ko ci araf, ci barab yooyu muy Arafa ak Mina.
Maa salaamin, maa salaamin yajmau almanafia lii billadi laysa yasaalu nafia. Julli googu nag na ànd ak sëlmal ak dollok dollik wóolu goo xam ne daf may dajaleel mbooleem njariñ yi, njariñ yi ci wàllu ruu, ci wàllu addina, ci wàllu alaxira, ci wàllu xol, muy njariñ loo xam ne dafay sax, njariñ loo xam ne du dokk, du am rupture. Maa salaamin yajmahul manafia lii, waaye nag bu mu ànd ak benn gàllankoor. Billati laysa isal ci ka nga xam ne nag du dañ di aji njariñ. Kon ala allati ixdaamuhu ahlaani bila asan wa kabba man xalaani. Kon gis nga salaatu gi, salaatu gu am solo la, gu am doole la. Danañ ci gis as sidq fi talabi bay du ci ne dafa am ak tawajjuhu saadiq ilallah, aajowoo jëm ci Yàlla, def tawasul ci bisub Arafa ak ci barkeb xaq ñiy woor Arafa, sant Yàlla, Yàlla mi ko may weer yi ak at yi, dàqal ko lépp luy waral onk, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sëlmal ci moom sëlmal goo xam da koy dajaleel mbooleem njariñ yépp. Kon tawasul ci Yàlla, jaare ko ci bis, ñaan ko ci bisu arafa, bisu Arafa ak xaqi ñi woor bisu Arafa te mooy juróom-ñeenteelu fan Tabaski, sant Yàlla ci xéwalu dund gi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak sëlmal ci moom sëlmal gu koy dajaleel mboolem li am njariñ. Waaye nag di sant nag jeexitalu liggéeyal xidmaam bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon siiqa bi dafa riche ci ay ngëneel ak ay njariñ ci wàllu maana, ci wàllu tarbiya, ci wàllu al asr ruux yi, ci wàllu al barakatul imaniya. Gis nga tawasul bi kon mi ngi ko def ci bisub Arafa ak àqi ñi koy woor. Lan la ñaan nag? Dafa ñaan Yàlla ci bisub Arafa, muy bis bi gën a màgg ci àddina. Yonent bi wax na ko ci ay hadiis, waaye ñaan ci barkeb ñiy woor bisu Arafa, Yàlla may ko ala mahrifa, ngën xam Yàlla ga gën a kawe. Kon bi yow mi Arafa, ñay taxaw Arafa dugg nañ ca. Kon defe na tawasul ci seen biir bisub Arafa ak ñay taxaw Arafa. Waaye ñiy woor Arafa tamit te nekkuñu ci Arafa, nga xam ne ñoom lañ sopp ñu woor bis boobu, sëñ bi def na tawasul ci ñoom. Ndax yow mu Arafa mooy bis bi gën a màgg ci bisu at mi, Yàlla di ci goreel lu bare bare ci ay jaamam ci sawara, muy bis bu ñuy nangu ñaan, ni mu rotee ci xadis: xayru du'a du'a yawmu Arafa, gën gi ñaan mooy ñaanu bisub Arafa. Loolu at Tirmisi yu netti na ko. Ñaan ci barkeb ñiy woor, nga xam ne woor bis boobu day tax ñu kafaaral la 2 at ci bakkaar. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Kon ñaan gii nag ak salaatu gii dafa ànd ak nafaxaatu bis bu màgg bi. Waaye di ñaan nag ci barkeb ñi woor weeru ko, ñi woor weeru, ñi woor bisub Arafa te mooy awliyaullahi. Waaye reconnaître xéwalug Yàlla ci dund, yow Yàlla mi may weer yi ak at yi, te lépp luy waral nag onk dàq nga ko mu dem ci kenn du man. Lii sant Yàlla la ci dund gi ak reconnaître ngëneel Yàlla, te loolu mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, jaamu Yàlla yi nga xam ne xol moo koy def, ndax cant xol lay tàmbalee feeñ ci cër yi. Kon attawaadox wal imtinaan lillah, toroxlu ci Yàlla ak def al imtinaan ci Yàlla feeñ na ci. Te it day yar nit ki moom siixa bi ku ko saxoo mu yar la ci ngay cant cantuk jëf. Day dox diggante nit ki ak waru, xam ne jàmm ak aafiya nga ne la suñu borom la. Soo ko nag indi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne moom julli ci yonent bi lu ko gën a gaaw ci wuññu njàqare, ci ubbi buntu porte yëpp tax ak jege Yàlla, lu ko gën a rëy ci salaatu ala nabi amul. Waaye nag muy womat jaam bi nag ruuxiyan ak jasadiyan, jëme ko ci Arafat ak Muna.
Kon képp ku bëgg say mbir yéwén, nga am maqaam mu kawe fa Yàlla, deel jëfandikoo siixa bi. Képp ku bëgg ay xéewal moom itam noonu, képp ku bëgg dem ci barab yooyu yomb la, del jëfandikoo siixa bi. Ba noppi nag ñaan Yàlla dolli, Yàlla dolli ak wóolu, sëlmal ci yonte bi, sëlmal goo xam da koy dajaleel mbooleem njariñ yi, an nafu ruuxi ak an naful maddi yi ak an nafu dunyawi ak an naful uxrawi, ñeenti njariñ yépp sunu borom defal ko. Kon daal siixa bi daal dafay dolli ak gëm Yàlla, di fegal bakkan bi, di fegal nit ki loro bakkan ak société bi, di kawel mbir ku koy jëfandikoo fa Yàlla ak fa nitu Yàlla yi, di yar bakkan, di tax